Dafa fekk ma judd ba am 3 jours. Léegi mu dugg si, xam nga dafa yeb sama yaay. Mu dugg si ne waa kii kan la? Jamono boobu théâtre Reug Reug si lay doog a bees. Mu jékki ci waa kii lay Reug Reug lay ndurool. Léegi tur boobu nag moo la avant ñu may tudd, moom tuddee na ma Reug Reug.
Comme bi nga nekkee xale ba tey dañ lay tudd. Bi nga juddoo ba tey Reug Reug nga tudd.
Avant ñu may tuddee sama tur Omar Kane, si nañ ma tudd Reug Reug.
Man ma foogoon ne turu lutteur la.
Non, Reug Reug bi kon moo jiitu.
Kii dafa ñëwaale
Voilà, jiitu.
Ki daa ñëwaaleeg turam.
Mooy sama papa boobu, mooy Sóora. Sóora la.
Reug Reug bi jig na quoi.
Léegi après rek mu law, tur bi moo law.
Tur bi law quoi.
Waaw, moo tax sànq lu mu leen expliqué. Bi ma demee si comme li mu wax ni ne 230 xaw ma ñaata combat, ëpp na loolu.
232 yi, loolu pratiquement région de Dakar rek la.
5 ans rek, 5 ans rek li ma si bëri ëpp na loolu. Te 5 ans dama xaa téye nii.
5 ans yu nga xam ne mi ngi téye simple bi. Kenn mënu ko jël ci loxo.
Voilà, kon loolu ëpp na tey 232 ay combat ëpp na ko. Waaw, te man saa bu may daanu final laay daanu.
Donc plus de 200 combats quoi.
Ba ëpp na ko.
Mat na 300 wala 400.
Léegi nag bu mu jógee caalaan foofu ma nekk fa nag. Looloo indi sama nekk caalaan. Ñu jàpp ma comme seen doom. Ñëpp di ma jàppale. Imam bi, sunu yaaboo yi fa nekk, taa bintu, ñëpp dañ may jàppale.
Nga nekk doomu Caalaan quoi.
Ma nekk doomu caalaan.
Très bien.
Mu jóge léegi damay foofu laay ngemboo dem si yeneen dëkk yi. Waaw, xam nga dëkk yi dafa amoon ay jawxal nangam nangam nii, comme maanaam dëkk ak dëkk quoi. Dafa neexoon quoi, am comme mbaru kii Jonwaar la dëkk, man caalaan laa nekk. Bu ñu dajee rek day neex.
Day neex.
Waaw, te Mundee caalaan ay kal nañ.
Derby la.
Te nekk ñaari koñ quoi.
Ñaari kal nañ.
Tooñante.
Voilà.
Ñaari dëkk la yu nekk ci île du Saloum.
Waaw.
Mais dañuy tooñante.
Moo tax foofu mooy li may wax rek, ku bëgg dara rek moo fay dem. Am na ñu dàq bëre 100 000 yoon Reug Reug, ñu ngi foofu. Boo fa demee foofu da ngay seetaan bëre ba nga ne lii la ñii man xeetu bëre nañuy bëre.
Démb li ma gis dama waaru.
Li may bëree, li ma doon bëree àll ba, indiwuma ko san Dakaaru Njaay. Foofu laa gënoon a sadigee, foofu laa gënoon a bëree sama catuwee ba loo si laal day leen dama doon bëree.
Lu tax loolu?
Foofu ma nekkoon la.
Foofu la sa yaram gënee tàng quoi.
Foofu laa nekkoon, dem toog fa. Di bëree ay nag.
Foofu dafa tarbiyu, dafa tarbiyu làmb.
Voilà.
Dafa mbapat quoi comme.
Dafa mbapat parce que dafay Boo bëree lu yàgg mbapat.
Voilà, dama mbapat. Boo xoolee, bu ma neexoon toog ne sama papa papa kan la. Wala sama maam njaati la. Man mbër la. Mais xooluma lool. Dama dem rentel sama bopp.
Liggéeyal sa bopp quoi.
Liggéeyal sama bopp. Dem si àll bi. Rentel sama bopp ba am tey li ma am nii. Loolu kon jom ak fulla moo ma ko may.
Der dëgg la.
Ban convoqué ma équipe nationale. May def équipe nationale, dem CEDEAO, dem Francophonie.
Francophonie.
Def naa 100 kilos, def naa 120 kilos, doon capitaine ñaari yoon. Drapeau chef de l'état jël naa ko, francophonie jël naa ko.
Champion dëgg quoi.
Non, c'est un vrai C'est un vrai compétiteur.
Drapeau chef de l'état jël naa ko. Lu ñu teg si làmb ji jël naa ko. Lu ñu mës a teg si làmb ji jël naa ko.
Wallaay.
Ndax loolu lu ma ko mayoon muy maanaam gëm sama bopp. Bëgg entraînement, xam lu may def. Maa ngi génne 2014 laa génne. Dugg si dugg côté Diofior. Ma ñëw Diofior, waa Diofior itam téema comme seen lii ñu ne dama dem bëre ci comme si ndox mi, damaa dem ba bëri, ñu ne ma fi dootoo fi bëreet ndax yaa man xale yi. Ndax boobu lu mu doon jël bëri na. Car macha Allah bëri woon na trop si ay nag. Léegi ma génne foofu ñëw si côté Diofior Fimela, après si la retourné ñëw Dakar.
Ñëw Dakar.
Commencé na. Waaw, Yàlla suñu borom ibil ma lépp. Di nuyu tamit waa Mbeela Ngi, waa Diofior, Fimela. Ah.
Très bien, waaw, loolu bëre simple la.
Ñëpp maa ngi leen di nuyu daal.
Loolu bëre simple bi la.
Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen wax nag combat baa ngoogu na ñëpp
Kurpañ
Fimela, Diofior, ay dëkku séeréer la.
jàpp si. Waaw, na ñëpp jàpp si combat bi. Ñëpp xam ne
Fimela, Diofior, Waaw.
Sama jaam yee fa dëkk, xam nga may seen seex.
Waaw.
Mar Lodj, Mar Fafa,
Ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi, ñëpp nañ ci ñëw jàpp. Ñëpp Incha Allah.
Le 20. Incha Allah.
Incha Allah, Yàlla suñu borom.
Ñu question réponse.
Alors question réponse mooy premier bi ñu ko njëkkee jàpp, dafa fekk nga nekkoon ci seenu MMA bi, parce que tamit mi ngi def MMA. Ah, Sofiane Boukissou bu la mu ko def fii mi ngi fiy tege.
Mën naa ci wax, c'est quoi la différence entre MMA ak yeneen yi? Parce que bi ma nee MMA rek.
Waaw.
Guy gi daf ma ne bu ma tudd MMA ci kanamu.
Léegi MMA, ça veut dire MMA ak làmb.
Nee na MMA ngay bañ a dégg. Nee na dañ laa dóor ba nga fatt say nopp ca MMA ba. Bukki su nga téyee fii dóor ko ba mu mel ni bukki.
Non, guy gi dafa soxor.
Waaw.
Naa ma non, bu fi ñëwee bu ko waxu MMA da lay dóor.
Loolu du dara.
Maa ngi ni wax naa ko MMA te dóoruma. Xanaa Pousse tuuti rek.
Non, du ma la dóor. Non, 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 du ma la dóor ndax MMA mooy li may wax. MMA ak làmb bokkuñu. MMA, làmb li nga bëgg a mel doo safara, li nga bëgg a mel si MMA doo ko mel si làmb. Ndax MMA da ngay am cinq coach wala six coach yoo xam ne si yow nañuy ne. Yow rek nañuy entraîné. Entraîné ñu keneen. Sama logique bi bu ma nekkee Dubaï, def naa fa 3 mois ay teg. Te Dubaï. Te Dubaï laa la wax nag.
Si ville bu seer laa nekkoon.
Mais lu tax Dubaï? Nit ñi di entraîner Amérique ak France.
Dama demoon doon entraîné ji. Non, dama demoon di entraîné ji foofu.
Ah, am na.
Foofu laa jógee di dem Singapour, di ñëwaat foofu Dubaï.
D'accord.
Te man ligue bi ma nekkoon, ligue bu mag la. Fi ma doon entraîné, ay classique ñoo fa ne ñuy jouer MMA.
MMA.
UFC ñoom ñoo fa nekkoon.
UFC.
Te man néew ma UFC.
Parce que MMA ay kii la, ay catégorie la.
Di contact ak ñoom, di bëre ak ñoom.
Ah ok.
Voilà, UFC moom mooy moom mooy level, mooy high level
Noonu la demee
Mooy bi gën a kawe.
bi Moom mooy pro bi.
Avant UFC.
Donc dafa am nombre de combats yoo war a bëre pour mën a egg ci catégorie UFC.
Bëre, voilà. Léegi lamb, préparer lamb ak préparer MMA bokkul. MMA dañuy lax ne dañ laan la yow instant bi da nga war a seeram bi yëpp a war a dagg. Waroo am graisse. Graisse bi dañ koy dindi tege ka nele. Boo si ay coono nag ngay daj.
Muscle rek. Muscle te dafa am niveau de poids bu nga xam ne waroo ko dépasser.
Mais kon n'importe qui mënul def MMA.
Non, da nga ko war a
Bokk ci rek ndam la quoi.
Fi may compétir, 120 kilos lay. Bu ci tegee 2 grammes doo compétir.
Mais moo tax waa ji xaw nga koo rey di kii nga tëdd ci kawam nii boof ko nii.
Bii sax bii, waaw, bii maa ngi doon 119 kilos. 119 kilos laa xeexee.
Donc tu te rends compte que moom son poids 128, 130 kilos lay nekk moom en poids de forme.
Te demoon naa ba 128 kilos, ba 129 kilos.
Mais il a fallu mu wàññi poids am ba 118 kilos.
Ba 118 kilos.
118 kilos.
Donc imaginez yan effort ak lan ak ban régime lañ ko doon lan.
Te loolu Laa def. Laa def ba
Waaw, loolu sax war na ko mën a expliquer lu mu doon lekk.
Entraînement la.
Ak lekk.
Entraînement, lekk gi du doon loo xam ne lekk gu diis la. Gu oyof nan lay jox nga koy lekk. Di daw si, xam nga Dubaay dafa tàng. Da ngay génn si biti stade yi ngay daw. Man ñi ma doon nekkal boo yëpp bu naan la yaa ñuy taxaw fële ndax dañoo gaaw. Man ak ñoom nag may ñàkkanteeg ñoom di dem comme maanaam tey ji bu ñu demee salle duñ fa nekk sa di yëkki wañ. Salle xam nu ñu fay nekkee, tapis bi nañuy jël, tapis bi dañ koy yéegal ba si kaw nii mu doon genre escalier. Ñu def ko ba 150. Léegi yow 30 secondes nga war a am si tapis bi.
Golder gi moom, Golder gi moom xaw nga kaa rey, wante yow ki la jàppoon
Une heure de temps yoo xam ne sa xol bi danaan jay jay jay. Nga ñàkk a tooy xib boo paree.
Bàyyi.
Image yi dinaa la ko wan nga xool.
Bàyyi bi ñuy jox bi ñuy jox ni mooy deuxième combat am, ki mu jàppoon xaw kaa rey ak Boukichou.
Sama loolu expliqué mais xam nga làmb
Mais ki ko xaw a rey moo tax guy gi ni la bu bëggatul dégg MMA, ndax boo tuddee MMA moytul mu dóor la. Dañ ko dóor ba nopp yi riir.
Xanaa xamoo sama boo xoolee waroon na ma faaj bu yàgg MMA. Mais combat bi moo ma ko xañ. Te combat yi dama kaa buux. Lu ne mënoon na ma say
Parce que da nga amoon contrat wu cinq combats.
Mu ngi si ba léegi.
Cinq combats.
Ba léegi maa ngi war a am fight le 26 mars.
Deux Deux nga defagum.
Le 26 mars laa war a xeexal.
Man image yi gisuma ko woon.
Xoolal. Le 26 mars laa war a xeex.
Image yi
Li ngay gis nii waroon na maa xeex bu yàgg. Mais maanaam guy gi moo tax mënu maa xeex ndax moom waxkat la, day ratatati rek. Moo tax ma pousse lépp, ma pousse lépp.
Wax dafa bëri.
Bëgg jàngal ak Bëgg kooraak ak moom nag mu xam ne ni maanaam combat la am.
Sama xarit la, xamoon looy wax ci moom de.
Te bàyyi bu mu jógee ci MMA bi, guy gi da koo xool rek commencé reetaan.
Lu tax mu doon ree?
Da kaa yërëm.
Ndax dóor yi.
Ndax poids bi ni mu wàññeekoo ak dóor yi ñu ko dóor foofu, guy gi xool ko di ko non.
Mais yow ki nga MMA ko gaañ na la de.
Non, du gaañ, sport la.
Parce que moi j'avais pas vu ces images là, mais yeneen images yi laa gis quoi.
Sport la. Sport la. Boo xoolee maa ngi si quatre.
Biñ ko dóoree mu.
Non, boo xoolee maa ngi si quatre combats MMA.
Trois victoires.
Trois victoires.
Benn défaite.
Benn défaite.
Benn défaite.
Mais défaite boobu boo xoolee connexion bi dafa lii ma bees sama gàddu waa ji si sama bëñ.
Voilà.
Yéen xanaa du ngeen gaañu, du ngeen yëg ay métit ak yooyu?
Mais li si biir An kay, bien sûr. Yow sa doom bu la dóoree sa ngay kë sa xamtuma la nit bu entraîné am force.
Xam nga En fait foofu manque d'expérience bi
You know?
Mais Reug Reug champion la ah.
Manque d'expérience bi daf ci joué, ndax foofu da ngay dem ba fàtte ni yow MMA nga nekk, nekkoo làmb. Làmb dañ lay coup de sifflet leen boole moo leen tàggale. Boo xësee ba saa bu déggee far daa wàcc.
Voilà, waa ji dugal ko.
Ne yàlla. Waa ji ni ko tay mu wàcc.
Noonu la demee. Noonu la demee.
Fekk yaram bi wàcc na.
Wér nga léegi.
Noonu la demee la.
Noonu la demee.
Deful dara, boobu sama bëñ moo doon miti.
Bu doon fii da ngay dugal recours. Waa ji di tel waaye yow ban recours?
Non, dugal nañ, ñun dugal nañ recours. Mais dañuy rimassaat match bi.
Dañ koy reprendre.
Dañ koy reprendre naat waaye mais sama manager Kedo, maa ngi koy nuyoo passage, moom moo bañ.
Kii doo wax na dëgg.
Voilà.
Moom Angleterre.
Léegi nag entre temps nag bi ko saa yi xoolee yërëm ko Ni ko demal entraîner ji waat parce que dama laa yërëm ndax da ngaa tuuti te lii mënumaa dékku.
Demee quoi.
Mais sa waay, diggante bi nag daf cee changé. Dafa mel ni dégg na li ko
Parce que guy gi mi fi toog démb ak yow mi toog tey, yaa Yaa ëpp guy gi.
Non, bokkuñu. Non, bokkuñu.
Oui.
Maa ngi moom bokkuñu le. Xam nga la mooy problème bi, maanaam instant boobu mënoon na maa bëreeg moom te du ma daan.
Yaa ko ëpp fuuf.
Waaw, ndax xamul tax boobu xol baa ngi fi, doole jaa ngi fi, gaawaay baa ngi fi, lépp a ngi fi. Ndax man xam nga ne yow làmb moom du man na maa caaxaane lépp, mais làmb moom du ma ko caaxaane. Sama gagne-pain la.
Yaa ngi soog a ñëw nag.
Man damaa tiit, damaa xobe, yaa may dégg. Damaa ragal gàcce. Moo tax lépp fi lay ne.
Lépp fi lay ne. Alors li nga wax léegi ni période boobu boo ci bëree woon, rapidité, vivacité bi nga soxla ak doole bi nga soxla am nga ko.
Lépp.
Ñu bëri dañ la xool léegi ñu ni ak poids bi nga jël nii mën na wàññi vivacité bi ñu xamoon ci Reug Reug ak gaawaay beeg curux curux bi nga xam ne fu la nit jàpp da ngay bëre.
Malick, Da ngay ñëw nga seetaan ma contact bi nga xam ne ni kii jëlul poids.
Rapidité.
Wax ja fi nekk nii rek, xam nga nit moom boo paree ku la gis na xam ne kii entraîné na. Man mbokk ma ak mbër yooyu yoo xam ne tey jii damay am combat si meeku.
Ñu naan accam.
Sa kalaas gi ne ah, kii fan la nekkoon, entraîné wul. Loolu yàlla na ma si yàlla musal.
Kon instant bi yaa moom sa yaram.
Waay. Maag moom yàlla dañuy ñaan yàlla suñu borom rek, yàlla suñu borom may ñu tal ak fekke, may kay jàmm. Ndax suñu grand frère la, ñu ngi koy nuyoo au passage. Guy gi, waaw, di ko wax nag champion la. Nangul naa ko qualité am. Ndax dama dégg muy wax naan man dama koy juste, maanaam dama koy Juste mu ne wax xaw ma nangam ak sangam.
Sous-estimé.
Sous-estimé, waaw, da nga koy wàññi quoi.
Te man wàññi Non, xeebu ma ko, yàlla tere ma koy xeeb.
Da nga ko xeeb.
Guy gi ku koy xeeb rek yaa ngi si erreur.
Dafa mel da ngaa naagu ci combat bi.
Wërsëg bi dafa bëri. Non, naaguwuma mu duma mës a naagu si combat, ndax man rek aw ma fi doole. Ñëpp ay entraîné. Ci sama loolu expliqué, mais dama ne la, guy gi champion la, ku koy xeeb yaa ngi si erreur. Man dinaa xam ba xam loolu ba pare di ko xeeb.
Parce que bi ngeen toogee jàpp nga ni non, nee nga ko yaa ko li nekk ci sa bopp, nekk ci sa xel ci bëre, nekk ci sa yaram ci bëre, newul ci moom.
Non, Newul loolu ba léegi tey laa ko Tey laa ko mën a waxaat.
Tey nga ko gën a dëggal.
Guy gi maa ko dàq bëre. Bu ñu waxee làmb rek, suñuy papa yi ñuy seetaan ak sénégalais yi, bu ñu waxee bëre rek, man maa moom bëre bi, xeex bi moom ëppalewu ma si.
Kon kay yaa moom.
Non, wax ji non, mënuma
Xam nga naagu gi ñuy wax mi ngi nii di bëgg a ñëw.
Non.
Maa moom.
Maa moom bëre bi, xeex bi maa la ko ëppale.
Malick, xanaa
Yow mel ni ku yow tëgguñu la ak Baye Cheikh.
Non, defal naa nga Malick.
Wóor na yàlla combat bi du ak Baye Cheikh.
Non, il faut nga déglu wax bi, dama ne la. Guy gi ku koy xeeb yaa ngi si erreur.
Ah, ok.
Wërsëg bi moo bëri. Déggal bu dégg nga wax boobu.
Wërsëgu lan genre wërsëg?
Non, au-delà de wërsëg, dafa mën a bëre.
Wërsëg moo bëri. Ay, nangul naa ko mën a bërëm.
Waaw, dafa mën a bëre. Parce que ku daan Ama Baldé kenn doo cuune.
Nangul naa ko mën a bëre. Xam nga la mooy problème bi nag, Waaw, defal naa, xam nga la mooy problème Guy gi nañu ngir yàlla nañu dimbali.
Ku daan Bazooka doo cuune. Ku daan Zos doo cuune.
Ama mi mu daan na gëm ne ni mën naa daan Ama fu mu toog di ko wax.
Ah waaw.
Na gëm boppam.
Référence la.
Mais na gëm boppam.
Référence la.
Man ku ma daan pare naa si yow. Du ma toog si télé sax di la wax kii que ça soit. Man Tapha Tine dinaa bëri Tapha Tine, Tapha Tine daal ma naan ma ay patati nangam ak nangam dina moo naan bëre na ma ak moom taata minute. Man loolu du ma ko def. Nit ki da ngay gëm sa bopp, gëm li nga doon. You know.
Léegi yow mbiru xeex mbiru xeex mi nga fi tudd Yow mbiru xeex Waaye mbiru xeex bi nga ni yaa ko dàq bëre, loolu peut-être am na ñu nga xam mën nañ la ko nangul.
Voilà. ay ay ñi may wax ñi. Du ma ko wax ndax bëri naa ñoom ba pare. Waaw.
Mais boo nee yaa ko dàq xeex, da ñuy jaaxal. Moom dóor na mu daanu, yow dóoragoo fi kenn mu daanu.
Voilà, dóor bu daanu bi nan la demee, Malick?
Mais xeex ba dóor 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 mbër mu ni Dañ doon xeex mu dóor mu daanu.
Damay laaj, damay laaj nan la demee. Non, laaw la.
Dafa laaw.
Laaw la.
Laaw ci bëre la bokk.
Waaw.
Ci xeex la bokk.
Laaw si bëre.
Lan moo la laaw?
Laaw. Lii mooy laaw.
Lan moo la laaw?
Crochet Crochet bu jóg nii.
Laaw Laaw mooy crochet bu crochet long.
Comme nii rek nga sànni si kaw air bi.
Crochet long day sànniwul ci air bi, bu doon air bi ka mu dóor mu daanu.
Baye Cheikh, yow nga yow nga miir ba mbëkk ka, boo ko mbëkkee nga daanu.
Mais guy gi du sa morom de.
Non, anyway, loolu du problème.
Yow guy gi xeex xeex ratatat ratatat ba dóor waa ji mu wàcc.
Ndax moo mag jox nañ ko cër bi, jox nañ ko lépp. Mais dama ne la, xeex normal. Xeex normal.
Waaw.
Xeex normal maag guy gi.
Face à face.
Waaw.
Xeex normal maag ka dax.
Yow koo fi dóor mu daanu.
Non, si xeex ñi mën boxe ak ñi mën a xeex dëgg.
Fils.
Dinañ xam ne ni kii ni ñuy taxawee maag moom bokkul sax si xeex.
Booy Studio beeg clim yi sedd na trop.
Waaw, yàlla baax na.
Ngay wax ni rek. Mais xam nga ni dóoragoo fi kenn ba dem ba yóbbu kii yóbboogul kenn ardo.
Yàlla baax na.
Ah bon? Ak deux cent et quelques combats yi nga wax.
Dóoragul kenn mu daanu. Dóoragul kenn mu daanu. Ba pare da bëgg fee nekk naan non man samay lo
Mais nag mais nag
Waaw, mel ni ku xeeb guy gi quoi.
Waaw.
Di ko
Te guy gi dóor nit mu daanu.
Brise de mer bi ma ko dóoree coup dafa daw génn.
Waxuñu daw génn, dóor mu daanu la ñu wax.
Non, dama xaaral ma ñëw rek.
Dóoragoo kenn mu daanu.
Saaxumba bi ma koy jàppee dama ko yóbbu ardo mu ñëwaat, yóbbuwaat ko ardo mu ñëwaat.
Yóbbu naa ardo nit le.
Mais dooragoo kenn mu wàcc.
Alioune Seye dama ko yóbbu ardo mu ñëw.
Mais dooragoo kenn mu wàcc.
Non.
Waaw.
Ndax soxlawu ma dóor nit ki mu daanu. Man soxlawu ma nit ki mu dóor ko mu Man li ma soxla si moom.
Mais lu tax léegi combat bi nga bëgg Lu tax yow combat bi nga ni sa waay man li ma def sama loxo ci li ma daj samay loxo, def ko ci coono, def ko ci xaalis, tareeguma ko ci yow laa ko bëgg a tare.
Waaw. Non.
Loxo bi de
Bu décidé li mu wax.
Ah.
Bu si dañu moom guy gi lu mu wax.
Ah.
Li mu wax.
Ah.
Eh, guy gi lu mu wax.
Gis nga
Bu si
sama loxo diis.
Yaa ngi doon natt.
Barke Yàlla, ma xool. Maanaam sama juróom-ñaari loxo mooy benn loxo. Catuuma ko, je touche du bois. Guy gi, fais attention ah. Kii bu xàccee sax nga xëm.
Kii loxoom yi.
Mais yow pare nga le 20 bi ah.
Non, pare naa man moom, chaque jour damay pare. Chaque jour damay pare.
Non, franchement nag, xeex bi, est-ce que du da ngay dox ci maayinu guy gi rek? Yow ñi ma nga taxaw.
Non, pourtant nag Malick, man mooy li ma la wax rek, man ñaanuma Yàlla dóor guy gi mu daan. Mais bu doonee xeex normal, màkka daax. Waaw, dégg nga ma?
Xeex normal.
Màkka daax.
Mais moom la du xeex normal.
Du xeex normal.
Xeexu mbedd la lay woo.
Guy gi Mu ngi ne maanaam man dama koy dépassé wala nangam ak nangam wala dama àgg, dafa àgg foo xam ne man àgguma fa.
dóoral ma dóor.
Moom champion la. Moom champion la, ay ndaanaan la bëreel. Bëreel nag ndaanaan yoo xam ne man bëreewuma ak ñoom.
Da ngaa wóolu sa bopp ba mu ëpp.
Est-ce que man ma la
Da ngaa wóolu sa bopp ba mu ëpp.
Ah mais c'est normal mu wóolu boppam aussi.
Doonu wóolu sama bopp.
Ba mu ëpp.
Xoolal.
Dara nekk.
Excès de confiance fu mu baax.
Non, déglul.
Ah, baax na.
Wóolu sa bopp sa géew ba lay daanee. Mais du ay comme nekk fii joxal Jóob jàppal Njaay. Mais guy gi moom moo la gën a xam, bu tëddee ba nelaw dina xam ne ni am naa combat bu rëy. Combat yi mu doon am yëpp nag laa la wax. Dina na bii mooy combat bi.
Mais yow
dina xam na ko bu baax. Doful.
Yow it xam nga ni am nga combat.
Man am naa.
Am nga adversaire bu coriace.
Kuy am guy gi naan amoo combat.
Te man guy gi Yow keroog bi nga xoolee guy gi.
Kon yaa sa bopp ngay nax. Sa bopp ngay nax de.
Yow keroog bi ngeen jàkkaarloo nga xool ko, gis nga ni saa ay taxaw na de.
Père.
Liggéey na de.
Guy gi.
Doole ji ma gis ak guy gi.
Xaaral ma waxaat ko. Guy gi. Guy gi laa la wax.
Waaw.
Bu ma ko daanee. Man naa wax ba ñëwaat.
C'est-à-dire?
Moom bu ma daanee mënuma wax ba ñëwaat ndax mënumaa wax. Ni kon dama bàyyi ma dem rek ndax ñëw ñëpp.
Yow daal wax ji nga ko féetale.
Journaliste yëpp nee nañ bu ma takkee jaaj yi ñëw da nga naan kii moo kii mën naa doon roi des arènes, te moom kenn mësumaa gis ñu ne nga mën ngaa doon roi des arènes, kon na ma bàyyi ma dem rek.
Kan, guy gi?
Waaw. Na ma bàyyi ma dem.
Man wax naa ko démb, nee naa ko yow yaay roi des arènes.
Non, Guy gi man da doon roi des arènes.
futur roi des arènes. Si.
Lu tax?
Mën naa nekk nag.
Yow Waaw, man daal rek.
si ndogalu suñu borom. Si ndogalu suñu borom nangu naa lool.
Xam nga nag xam nga li voilà, lii da koo xeeb.
Mais daal
D'accord naa.
Da koo xeeb.
Suñu borom.
Vraiment.
Da koo xeeb.
Non, xeebuma guy gi.
Yaa ngi takk rajo yi rek. Li la guy gi daal yaa ngi ratatati rek, ratatati rek, nekk di ratatati rek mel ni mété.
Non, guy gi mooy ratatati.
Bu la guy gi jàppee.
Guy gi mooy ratatati. Mais man xam nga ne yow man waxuma.
Mais c'est le meilleur combat de la saison.
Oui.
Combat bi day neele.
Combat bi ko gën a neex ah.
Parce que qualité ñaari
Combat du ko gën a neex. Su fekkee nag li muy wax dëggu la si moom. Ndax tey kaa ma wax la nag, mbëri lu ñuy wax fii ak géew ba dañuy sangoo seen loxo.
Ay waay, dëgg Waaw, dëggal maam xaar, maam xaar la muy
Pirim ngay def ñu sangoo seen loxo.
Xaar waaw, bilaay, te télévision nationale la woon de. Mook Moustapha Ndiaye.
Oh. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Sport de chez nous.
Wallaay ndeysaan.
Malick a ngi nostalgique des images.
Sport de chez nous Sport de chez nous def naa ko.
Jamonoy sport de chez nous la.
Def naa ko ba Samba Mangane man la joxoon léegi.
Wallaay Samba Mangane.
Ndeysaan.
Moustapha Ndiaye, ça rappelle tellement de souvenirs pendant que guy gi di wax, Malick yaa ngi nostalgique. Télévision nationale la woon ak yii.
Ndeysaan, gis nga.
Ak ndaanaan yi.
Oh, ndaanaan yaa ngi.
Ouais.
Fii bu mbër yi musaana dogali. Ndeysaan, ba nga xam ne ñu ngay lewtoo, combat bi nar a yàgg. Bu ajaa xaar jëlee ba yëkkati, bàyyi leen seen yaaba ji te laale.
Wallaahi.
Laale baaxu góor la. Ah, bu doon làmbi jigéen sax jeex na.
Na billaahi.
Boo dee mbërum làmb sa yaram day daw. Jigéen na ko moom. Li du fawum jigéen, fawum góor la.
Xaar mbay.
Ndeysaan, fawum góor la. Xam nga maanaam dóorante. Boo takkul gant, fii rek la am. Moo tax tubaab yi dañu jaaxle ci ñun.
Daf leen di impressionné.
Daf leen impressionné. Laajal maaw ba mu demee Bercy bay won tubaab yi ñun suñu xeetu combat yi lu mu doon. Ils étaient ébahis, ils étaient impressionnés par li ñuy gis ñoom. Deux solides gaillards bien entraînés, plus de 130 kilos, qui se donnent des coups, qui sont dans le pugilat. Ça, il faut être un vrai guerrier pour le faire.
Mais report yu bëri yi ci amoon avant, ñu annulé Adja bëtal, yow lan la def?
Non, man defuma dara, damay xam ne ndogalu suñu borom la.
Mais nag fi ne yaa ngi xasan moom.
Ay 200 combats nga daan bëri yooyu. Léegi nga toog boobu ba léegi ñuy puus di puusaat. Yaa ngi xasan.
Man nag wax dëgg yàlla bu xoolal boo
Mais li ngay wax ni yëpp yàkkamtee bëre rek la.
Mais pousse poussaat bi.
bëggee man nag boo déggee man mii boo xoolee bi ma jógee États-Unis ba léegi maa ngi contact. Ndax loolu sama deret la ne. Man naa bëri fii ba suba du ma sonn, Malick. Waaw.
Xam naa ci dara man.
Voilà. Loolu sama deret la bokk.
Fekk naa la fekk naa la géew bu ne.
Man maa bëgg bëre. Man maa bëgg bëre si boppam. Loolu si man la ne. Waaw, man maa ko bëgg. Moo tax dama siy dem ba jeex. Waaw.
Mais li tax nit yi ni combat bi mooy dàq ci combat yi?
Non, damaa xam ne mooy dàq si comme bu fekkee nag sa waay li mu wax jëfe na ko. Ndax nit ñi non man yow xam nga ma, xam nga ma, Malick.
Yow it li nga wax boo ko jëfee.
Man moom Man moom
Xam naa guy gi tamit. Guy gi musuma koo gis mu sàqi, musuma koo gis mu daw, musuma koo gis mu arrière.
non Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Da koy jaayante ba mu jeex tàkk.
Li Olof Njaay di wax naan ñombar loo ko lan?
Loo ko bañ bañ.
Bañ bañ seetal ka gën laa gaaw.
Nangul ko ne gën naa gaaw. Waaw.
Noonu la mel nag. Kon guy gi champion la.
Waaw.
Xam nga lu mu la expliqué? Ndaanaan la, daan na fi ay champion. Daan na fi ñoo xam ne tey jii ëllëg daan moom mu ngi koy wax si biir waxam, wax naa la ko sànq. Daan na ay moroomam ñoo xam ne tey jii moom amuloon yaakaar ne leen daan. Mais lamb moo demee noonu, lamb
Ndax yaakaar nga ni guy gi sempi bi nee na da ko bëgg a indiwaat te ci yow la ko bëgg a yëkkati ba biir weex nga jox asamaan, asamaan bañ mu delloo si.
Waaw, moom laa lay expliqué, lamb.
Boobu la bëgg a may.
Lamb. Loolu am Njaay di wax du añ du reer, mais lu mu tuddee ni ñu koy waxee, lamb du ëmb, day xëy rek wasin.
Am nga problème. Waaw.
Lamb moo tëddee noonu.
Mais sempi bi jox asamaan mu
Gis nga lamb. Waxaa ma ñëw rek, maa ngi ñëw foofu. Lamb moo dafa doon loo xam ne sport bu noble la, nice. Mais boo daanoo rek ruus. Boo daanoo di nga daanu une semaine wala 2 semaines.
Ndax
Dañ koy teg.
3 semaines lay Semaine bi yëpp da ngay
Dañ koy teg. Tant que keneen bëriwul, tant que keneen bëriwul yow ba ñu fàtte boobu. Chaque jour yaa ngi daanu. Ay sama bi te moom champion la, nangul nañ ko ka.
Est-ce que comprendre nga li muy wax?
Non, comprendre na. Encore que léegi dafa gën a metti. Lu tax mu doon continuer, télé yi rek ñoo
Maanaam?
Exactly.
fi nekkoon.
Waaw, léegi si yaa ngi Voilà.
Dinañ teg sa défaite pendant une semaine. Mais léegi TikTok, waxuma sax télé yeeg site de.
TikTok.
TikTok, dinañ la TikTok pendant une bonne période. Dinañ la Snapchat, dinañ la réseau social.
Mu ngi noonu.
Loolu moo tax mu gën a metti.
Voilà.
Donc je
Moo tax mu gën a métti, da
Te maa ngi seetaan
comprends.
ngay daanu rek.
maa ngi seetaan benn TikTok sax. Suñu combat avant muy taxaw, mu waat si yàlla, waat ceex seexu tey ceena ba ne Reug Reug bu ma daane ma nekk bu yëxut. Loolu moom dama ko contre. Xam nga tax ma contre ko?
Fan la ko waxee?
Mu ngi si TikTok, mu ngi si lii.
Mooy da nga ko bëgg a jaxase ak sénégalais yi rek.
Non, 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 jaxasewu ma ko.
Waaw, bu ko jaxase.
Ah, xam nga ñun dañoo gaaw ci dëpp suñu xel.
Non, non, jaxasewu ma ko. Attends, dañuy waxtaan. Waa non, non, attends, dañuy waxtaan.
Lu tax mu ne yahut waru koo wax.
Waxtaan la, non. Non, war na wax loolu.
Bul ko jaxase ak sénégalais yi.
Xamul tax, xamul tax.
Waxu
Parce que moom fi
Lamb.
mbër la.
mu bokk
Waxu mbër la.
Lamb, lamb.
bu nekkul woon mbër, bu nekkul woon mbër, ay taalibe lay am ay ak i dak di leen jàngal.
Lamb. Lamb. Waa lamb. Lamb.
Waaw, moom ci famille religieuse bu mag la bokk.
Waa déglu Malick.
Xanaa lamba sob rek nekkum nattu.
Da koo bëgg a jaxase ak
Waaw.
Mais heure bii daa waroon yor kurusam,
kaymaa yi.
Waaw.
taalibe yi wër ko.
Nangu naa li nga ma wax.
Mënta nekkum yahud. Ba li ngay wax jàmbur.
Nangu naa li nga ma wax.
Waxal ci combat bi ba jàmbur.
Non, non, xamul tax. Non, attends, attends. Non, il faut ma leeral foofu. Ndax xamul tax da nga maa laaj.
Waaw.
Tey jii gis nga làmb. Mën nga ñëw mën nit ki fuuf mu daan.
Dëgg la.
Non, man nag, man sama jëm bopp, man du ma def loolu, du ma si waat. Ndax làmb la. Sama loolu bi ay yux doon ab yuxut ak yooyu yëpp mën naa bañ a ñàkk. Làmb la.
Waaw, buddi bi sa buddi jox asamaan mu bañ mu delloo suuf, loolu la la bëgg a def. Wëlbët gàng yëkkati ba ñëpp gis ni rëg-rëg nga ci kaw mu dóor ko ci suuf.
Waaw, yàlla baax na. Nañ bàyyi bala
Non, keroog
Loolu du
bala vingt rek.
dala ko wax nga ni ko mënoo ma koo def.
Yee, moo tax ma ne la yàlla baax na.
Mais foo teg ni mënu la ko def parce que moom lu mu jàpp moo ko moom.
Waaw, mais guy gi 2012 ak guy gi léegi différent bi.
Tey la ëpp doole.
Non, non, loolu mënta ne.
Baax na.
Loolu mënta ne. Loolu mënta ne.
guy gi am na doole de.
Non, loolu mënta ne.
Saa yi gis nga day bu wax ci guy gi day ree sax quoi.
Daf ko xeeb en fait.
Damay ree ndax xamul ndax.
Waaru quoi.
Non, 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 damay ree ndax xamul ndax.
Ah bàyyi.
Maanaam dama xam sama bopp. Naaguwuma, defuma dara, mais dama xam sama bopp, qualité yi nekk si man.
Waaw, xam sa bopp nag ci jaamu yàlla la bokk.
Man demier lamb demier la tic tac. Sexal la benn nga laal ma tippi deux.
Cëm.
Man noonu laay def sama lamb fii la ne.
Daal di koy dóor.
Waaw.
Pa
Lébu yi nag noonu la ñuy def. Waaw, lébu yi ñëpp instant bi.
Mais Sénégal Entertainment Group li ngeen tëgg xamoo leen noo xamuñu ko.
Non, liñ tëgg xamuñu ko. Non, liñ tëgg xamuñu ko.
Et puis Baye Cheikh, li ci neex mooy combat la bu nga xam ne maanaam ni ñu koy waxee nii. Gars yi toog di la seetaan, noonu lañ koy seetaane le jour J.
Ouais.
Amul pay-per-view.
En direct ci télé bi quoi.
Live and direct lay doon.
Amul ay code yooyu jënd pour xool ko sa téléphone portable.
Amul code, amul dara. Ni nga taale nii di seetaan Baye Cheikh ci Midi Plus, noonu ngay jàppee seetaan Malick.
Ouais.
Et puis on veut que le combat au plus tard 19 heures mu tas.
19 heures mu jeex. Mais est-ce que ñoom mbër yi pare nañu pour loolu?
Ah bien sûr.
Yee, pare nañ, ñun jot nañ suñu convocation, jot nañ lépp.
Bien sûr.
Ban heure lañ leen convoqué?
Règlement bi sax CNG da ko Ñetti butéel lañ la may.
Convoqué ñu 3 heures.
15 heures quoi.
Sa butéel yi ngay jëlee Ñoojoor, Jonwaar, Caalaan, Mar Looj, Mar Fafako, Mar Sul, yooyu yëpp nee nañu ñetti butéel rek lañ la may. Bu yeboon na nga tànn ñetti butéel yi nga Ñetti butéel biir géew bi, ñetti butéel
Foo nar a làq yeneen butéel yi kon bu dee ñetti butéel lañ wax?
Sangu rek.
La CNG may.
Ñu sangu ko rek, amul problème. Bu doonoon benn butéel sax, man awma problème boobu, man naa bëri rek na combat bi ñu sifflé ko rek.
Et puis
Sa boy yi bu yaboo rooti bi moom ñu wàññi ko, parce que ñetti butéel lañ leen Booy yi mën a root la yor.
ñetti butéel rek kay dugg.
Booy yi man xamu fu ñuy dugg.
Et puis li neex ci combat bi, Malick, mooy fii ba le 20.
Waaw.
Daanaka bis bu jot événement la.
Bis bu jot.
Ak Sénégal Entertainment Group. Am na beneen date boo xamante ni avant première lay doon, muy ndekki spécial. Ndekki Seras, xam nga mbëri dañuy dem Seras.
Waaw.
Daggalu yàpp.
Man dama fay jaar.
lakkulu Ndekki fa.
Dama fay jaar.
Léegi nag dina am ndekki spécial bu ñuy amalee Seras.
Seras.
Mardi 8 février. Maanaam le 8. À partir de 9 heures.
Coow laa nga Seras. La ilaha illa.
Mbër yi, technicien wu lamb yi, animateur wu lamb yi ñoo nar a daje à partir de 9 heures fi nga xamante ni moo di Seras.
amateur yi.
Bu ko defee ñu waxtaanee lamb ji, lakk yàpp mooy menu bi, lakk yàpp, waxtaanee lamb ji. Lakk yàpp, lekk yàpp.
Lakk yàpp, Ñi ngi defal mbër yi lu ñu bëgg.
waxtaane làmb ji.
Maanaam gis nga ruqu Seras boobu, boo fa duggee mënoo faa dugg ba non, dama fay dugg. Mais boy yi, mbër yi niñ fay def, mbër a bëgg yàpp.
Laxasu Seras rek. Donc spécial ndekki Seras, mardi 8 février, ak technicien, animateur yi nga xamante ni ñoo nekk ci lamb ji, à partir de 9 heures, ndekki la ak l'écran lañ ci àndal. Et puis lakk yàpp la pour parler du combat Gouye Gui ak Reug Reug.
Moom mi vendredi laa war a dem.
Pour caravane am.
Pour caravane am. Ni Lamine Samba def ànd ak Guy gi, ñu wër Géejawaay. Noonu laay dem ànd ak ki nga xam ne moo di Reug Reug, ñu dugg Caaroy.
Ñan ñoo lay jàppale?
Waaw, di profité di woo suñu papa Malick Gakou.
Malick Gakou waa Géejawaay la, gis na nag booy.
Te Guy gi woo na ko ba pare.
Guy gi woo na ko ba pare.
Waaw, mais
Guy gi nee na ko ni nga def Ahmed Aïdara ba fal ba ñu fal ko maire, noonu laa bëgg nga def ma.
Xam nga kii kii
Ba ma daan Reug Reug.
Day tooñ.
Guy gi moo ko fi wax.
Day tooñ, day dugg, day dugg, day dugg.
Ci 18 jàmbur.
Xam nga li naan ruur toolu jàmbur.
Waaw, léegi ah damay laaj.
Waaw, Malick Gakou, Malick Gakou.
Non, Malick Gakou sama papa la.
Mooy maire.
Man non, man ay politique boolew ma ak moom. Bu dëgg yàlla. Ndax ki jur sama yaay, Malick Gakou, ay waajuram dañoo teel a génn àdduna. Ki jur sama yaay njaati. Tant que Malick Gakou ñëwul, kenn du añ.
Kon Malick yow mii la bokkal, bokkul ak guy.
Non, defal naa rek ma ñëw.
Malick.
Xaar ma ñëw rek, xaaral ma ñëw. Tant que sama maam mi lay wax, tant que Malick Thiandoum ñëwul, kenn du añ.
Yow yaa bokk ak Malick.
Xam nga lu Ba pare mu noonu ànd ak sama papa.
Malick Gakou. Léegi lu tax guy gi xam ni Malick sa mbokk la, mu bëgg ko ak i
Ñoo bokk
Waxoon naa ko see sad, waxoon naa ko. Waxoon naa ko si non, waxoon naa ko si lii bi, nu mu tuddati?
nit
Géejawaay nag.
Non, attends.
Mais nit
waxoon naa ko.
Géejawaay laa bokk.
Mais Géejawaay ak Caaroy benn
Am moo leen boole ma waxoon naa ko, dama koy delloowaat di ko wax, nee naa ko Malick Gakou amul woon yow doo ko xam.
Géejawaay,
Te man maa la njëkk a xam Malick Gakou.
Dëgg.
Maa ko njëkk a xam Malick Gakou.
Mais Géejawaay.
Sama papa ko njëkk a xam Sama maam moo ko njëkk.
Malick Gakou lu la gars yi di
Non, kooku sunu papa la.
Dafa baax de.
Dafa baax.
Sunu papa la, ndax day dimbali Ndax boo xoolee combat bi tagoon na, mu wax ne guy gi moo lay dolli 5 millions pour combat mën a taxaw.
Xam ko rek, kii la. Je pense que 5 millions la leen jox no moom Malick Gakou.
Non, moom ñoom guy gi.
Ah, guy gi la ko jox.
Waaw.
Yow joxu la dara.
Non, man joxaguma. Mais dina ma jox, ndax xam naa ni sama papa la, dina ma jox.
Segam jàmbur yi lay jox 5 millions, waxatuma la ak Di nga laal 10 millions.
Voilà, mu ngi noonu.
Loolu lay wax ni Géejawaay laa bokk.
Waaw, mais kii ay bokkam.
Deret.
100% Géejawaay.
Deret dafa fort.
Dafa fort, mu ngi noonu. Yow xam nga baax seen jàll. Waaw, di oo nag sama gars yi, bu ma limee ñoom Abo Fall. Abo Fall, waa Asalem yëpp maa ngi leen di oo si combat bi. Ah, ñoom Bukar, maa ngi leen di oo si combat bi yëpp, di leen wax nag combat bi seen combat la. Ah.
Incha Allah.
Di oo waa Port. Ah, waa Port maa ngi leen di oo, waa Docker ñëpp, kuy def Docker maa ngi lay oo si combat bi.
Docker man yëpp ñëw.
Combat bi seen combat la. Waaw, di oo sama gars yëpp, bu ma limee dama jum, capitaine yi. Capitaine yi caareen yi.
Moolu géej yëpp.
Moolu géej capitaine yëpp.
Mool yëpp,
Sambay Njaw Baay, nu mu tuddati, Maas, ay ñoom Papa Ndoy, ay ñoom Pimbaaw, ay ñoom Baj, ñoom ñëpp bu ma limee daal damay juum. Maa ngi oo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, ndax xam na ni combat bi seen combat la. Ndax booy yëpp jour boobu lamb ji moom lamb ji moom jour boobu benn gaal du dem géej.
Yoboo nga woote loo Loo mën a loo mën a woote woote ko.
Ñëpp dañuy ñëw ak Baye Dawur.
Gaal yëpp ay gaare,
ak Njaw.
Gaal yi. Kon naru ñoo lekk
Ah, Sambay, ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi. Ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si, ak Birane Marière.
Waaw, wooteel de.
Birane Marière, maa ngi lay woo si combat bi. Combat bi yow sa combat la, ñëwal nga jàpp si. Yow sama mag nga, sama xarit nga.
Guy gi de à l'usure la nar a yóbbu, bëre loola ba ngay lang.
Buur. Buur.
Waxal ci guy gi.
Maa ngi lay woo buur. Kaay nga jàpp si combat bi, comme combat bi sa combat la. Buur.
Woowal ñëpp.
Le woon fa woon rek, yow xam nga, man xam naa.
Ñi ma wula dugg ci l'usure.
Waaw, ñëwal.
Dem combat à l'usure.
Nga ñëw jàpp si combat bi ak ñëpp.
Ñemewu ko. Combat bu yàgg ñemewu ko de. Ñemewu ko def ak guy gi.
Moom faalewu la Faalewu la sax fi mu ne nii.
À l'usure. Guy gi da ko bëgg a bëriloo ba mu lagg gi lagg. Condition physique bi.
Man moom xam naa damay bàyyi parce que
Est-ce que am nga condition wu bëre bu yàgg yow, 15 minutes yu nga xam ne giita ngaas bu métti?
Mais nee na moom day bëri te du sonn.
Man jarul nga may xool di ree de, man la de.
Malick, Malick.
Man la sa père Malick de, tey du ma la may dara.
Tontu ko ci loolu.
Di oo ñoom Ali.
À l'usure.
Ali, Ali, maa ngi lay woo si combat bi, ah, ñëwal nga jàpp si, ah, ak Ali kon côté Thier, maa ngi lay woo si combat bi, kaay nga jàpp si. Di oo gars yi bu ma lemee ji Mot Sène. Am na loo ma waxoon yàgg layti. Yaa naan ma bu ma daanee guy gi ngeen jox ma 15 ci 15 yi, 15 millions yi.
15.
Tege leen kaa côté. Yéen a ko waxoon nag, fàtte ma xale.
15 millions lañ la digoon.
15 millions bu ma daanee
Bu daanee
Boo daanee guy gi ñu yokk.
15 millions lañ may may.
Lañ lay may.
Waaw.
Loolu de jar na bëre ba dee.
Waay.
Mais guy gi l'usure la lay yóbbu, à l'usure.
Non, guy gi mënta bëre à l'usure.
Ah, mais xanaa gisoo.
Luy à l'usure?
Fàtte woon nga fi ay temps. Bu guy gi Mais yaa ngi fàtte.
Ama xoox.
À l'usure mooy lan?
Mooy yóbbu nit ki ba mu xoox bay baqate yi génn.
Yaa ngi fàtte Michelin.
Bëri loo ko ba baqate yi génn.
Waaw, Michelin, xam nga koy fàttali.
Waaw.
Amoon na benn mbër fi doonoon Michelin.
Pourtant yow yaa
Ah, mais loolu dindi na ko.
Man aw may lekk, xool man.
Mais gis naa guy gi démb, yaa ko gën a niru Michelin, ah.
Non, man ta dañ.
Loolu dañ na, loolu dañ na, loolu dañ na.
Eh, man ta dañ. Ras na.
Loolu dañ na.
Nee na guy gi Guy gi
Guy gi yii ras na. Taxawul nii, voilà. Taxawul nii, daa ras.
Guy gi léegi doole jee ñëw, macha Allah.
Michelin.
Xam nga guy gi nga ma xamoon day sempi gars yi.
Waaw.
Ak di leen bëreloo ba ñuy ñandu.
Léegi da ko gën a mën.
Tey la ko mën.
Ouais.
Te ci combat bi non.
Mais lan ban message?
Combat bi dana neex, barke Rasulullah.
Il faut mu nuyu sama benn yaabooy.
D'accord, nuyu li nga bëgg nuyu yëpp, après nga joxe message.
Kooku moom day sonni si man.
Voilà.
Muy Tata Astouré ak jëkkëram Alassane Niang. New York nañ nekk. Bu ma demee New York si ñoom laay dal. Gis nga sama yaabooy boobu, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm. Defal ko tawféex bu bëree bëree bëri ak ci njabootam Mouhamed Papa ak Ami.
Parce que mbër neexul mbër neexul a dundal,
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Tata Astouré, maa ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg sa àdduna, Yàlla na suñu borom defal si barke Seydina Mouhamed.
Astouré de dee na.
Non, kooku sama yaabooy la.
Parce que mbër neexul a dundal, ah.
Non, kooku xoolal, wallaay lazim damay ñëw génn xaalis.
Te waa mbapat bi namm nañ ko, yóbbante nañ Waa mbapat bi namm nañ Mbapat, Pape.
Mu ne ma yow teel sa xaalis bi waay. Mu ne ma yow teel sa xaalis bi waay. Lii la may wax.
Pape nee na daa bàyyi mbapat te waa mbapat gi nee nañu namm nañ ko.
Kon kooku aw ma fayam. Kooku aw ma fayam.
Léegi boo gërëmee Astouré ba pare nga répondre Malick ci li mu wax.
di gërëm Ali Waaw, maa ngi ñëw di gërëm Ali. Ali New York ak Laaya, sama seex yooyu, maa ngi leen di bëggee. Di leen wax nag combat bi seen combat la, ñëw leen ngeen jàpp si. Waaw, ndax ñoom dañoo war a ñëw la 15 incha Allah.
Sa caméra
Ndax si si combat bi dañu war a ñëw ñoom.
Le 20 février jot na ba pare.
Li ngay gis nii, am na ñuy jógee New York pour ñëw si combat bi la 15.
Rien que pour
Spécialement pour yow.
Ñu mu ñëw seetaan ma rek.
Star nga, da ngay moroomu guy gi.
Ali. Ali.
Guy gi amul kenn ku jóge bitim réew ku ko Sama classe gi rek.
Ali ak Laay kon maa ngi leen di xaar ah. Maa ngi leen di xaar si combat ngeen ñëw jàpp si yéen ñëpp.
Ay Parcelles. ay Sacré-Cœur.
Kii guy gee ko jiitu États-Unis. Guy gee ko gën a xam use ba.
Mao Cissé tamit Mao Cissé tamit, Mao Cissé tamit dañ koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaw.
Ndax nit ku baax la. Ndax boo xoolee maa ngi moom li ñuy communiquer sax, ñun duñ discuter maa ngi moom si lu bëri.
Waaw.
OFT moo mel noonu. Kon dama koy ñaanal combat bi mu tëgg, yàlla na dàq si combat.
Metti woon na mais Il a fait beaucoup d'efforts.
Gëm naa ni nag mooy dàq si combat yi. Combat yi laa
Mais Mao miin na combat.
Waaw, Mao def na effort yu bëri pour combat
Ñaari mbër la bàyyi këram.
Combat bi.
Ah.
Ñaari mbër la bàyyi këram.
Guy gi yow nga entraîné de. Entraîné contactal Liwal.
ni lu am solo. Xaara xaara.
Lu bëri.
Mao Cissé.
Di nga bëre ba
miin na combat.
Waaw.
Ndax ñaari mbër la bàyyi këram.
Ah com, loolu leer na, looloo leer, looloo leer.
Mu ne?
Mao ñaari mbër la bàyyi këram.
Ñaari mbër la bàyyi këram.
Ah. Loolu dara. Loolu dara day neex.
Mbër bu ci nekk
Lu neex lay tëgg.
Gisoo ko léegi ni lay doxee, buy dox day mel ni marionnette.
mbër bu ci ne toll na ni yow. Mbër bu ci ne toll na ni yow.
Di woo tamit, Babacar.
Amina Asi.
Mais nee naa la waa mbapat bi ñoo ko yóbbante, nee nañu vraiment dañu la namm ci mbapat yi, donte mettre nga ko en veille.
Amina Asi. Amina Asi.
Nee nañu même bu dee ñaar wala ñetti tournoi nga ñëw di ko bëre si. Bëgg nañ ko.
Mao jëlal pause nag.
Waaw, maa ngi gërëm Babacar.
Waaw, doo ma tontu.
Waaw, maa ngi ñëw.
Waaw.
Amina Asi.
Maa ngi gërëm Babacar.
Amina Asi.
Babacar maa ngi koy sant bu baax di gërëm ndax day jàpp si combat yi.
Oh, sérieux woo.
Ah.
Mao handicapé juste.
Papis. Papis, maa ngi lay woo si combat bi, ah, nga ñëw nga jàpp si. Waaw.
Mao handicapé la léegi.
Waaw Papis, maa ngi lay woo si combat bi, ñëwal nga jàpp si combat ndax combat bi sa combat la, Papis.
Amina Asi.
Ah, di nuyu ñëpp, bu ma limee daal damay juum.
Waaw, sérieux wul quoi.
Di nuyu ñëpp, bu ma limee damay juum.
Léegi xam naa gërëm yi moom li ci des.
Léegi loo leen di promettre après combat bi? Parce que séeréer si ñoo ma yóbbante. Démb laa jógee.
Fa nga jóge démb, waaw.
Waaw, nee nañu vraiment namm nañu, même bu dee ñaar wala ñetti tournoi.
Tegal ñu Diofior arrondissement bu Pape Diouf, ñu tëjaale ko émission bi.
Dañ koy bëgg quoi, ndax namm nañu sa dugg si làmb rek dañ ko namm.
Non, incha Allah dinaa ñëw.
Incha Allah.
Bu soobee Yàlla, ndax ñoom sax dama leen di oo si combat bi. Ñëpp ñu ma doon bëral simple lit mooy si simple bi. Sama gars yëpp maa leen di oo si combat bi, jour nañ ñëw jàpp si combat bi. Xam nga loolu expliqué, ndax mbooloo mooy doole. Waaw.
L'union fait la force.
Di oo maanaam bu ma limee daal damay jum. Di oo képp kuy dundu simple rek. Amateur ñëpp. Ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, nañ ñëw jàpp si combat bi, xam ne combat bi ñoom seen combat la.
Mu ngoog.
Waaw.
Merci.
Caravane Reug Vendredi la.
Malick, caravane bi, waaw. Vendredi
à partir de 15 heures à Thiaroye.
Thiaroye la.
Donc dinaa ànd ak Reug Reug. Dinañu dugg daal ci ay mbokkam. Parce que aussi nit ku nekk tamit fa nga nekk, say mbokk rek nga am. Te dañuy wax àll bu nekk la fay ñuul moo fa dib ñàkk. Tey jii kii mooy sagu Thiaroye sur Mer. Donc bu jógee Thiaroye yëpp ay jóg. Donc dinañ dem seeti ay mbokkam, seeti ay am di jàmmam, seeti ñi koy jàppale ci combat bi ak ñi koy ñaanal ak yëpp dinañ leen seeti.
Donc caravane bi, c'est à partir de 15 heures.
De 15 heures ñu ànd ci aussi ak l'écran.
Ak l'écran.
Waaw, l'écran ak seen fromage triangle boobu. Nga xam ni day defar ay yàq di ko suuxat. Loolu yëpp itamit wax dëgg Yàlla la ñuy ànd ak Reug Reug.
Ñëwee ñu si gaal gi ñu lakk jën bu ñu ñëwee.
Et puis et puis Mais combat bi day am Combat bi day am chute.
Boo ñëwee ñu lakk jën. Amadou.
Amul décision arbitre.
Amul décision arbitre.
Malick.
Waaw, dañuy lakk jën.
Malick, dañuy lakk jën.
Waaw, loolu moom daf may neex.
Après mu dugal la si gaal gi.
Bul tax Pape Cheikh.
Gaal gi sawa desee war a dugg le.
Mais combat bi.
Mais il faut ma si kon il faut ma yóbbu ko man.
Yéen sonn ngeen.
maanaam Xam nga géejawaay laa defoon. Géejawaay laa tegoon gaal gi ah.
Combat bi.
Waaw.
Géejawaay laa tegoon gaal, mais léegi il faut ma retourner que mu ñëw fii, ma yab la si def lu may def. Après delluwaat
ka. Non, daf may neex.
Combat bi day am chute.
Du nul.
Mukk.
Du am match nul. Du am décision arbitre. Loolu la, non?
Du nul.
Du nul.
Du nul.
Du am décision arbitre.
Du jeex par avertissement.
Du am tir au but.
Du am tir au but.
Heure supplémentaire.
Mukk. Du ko am.
Amul temps réglementaire.
Daan ba nag.
Amul temps réglementaire.
Xaw ma temps additionnel.
Temps additionnel, voilà.
Temps additionnel du si am.
En fait. Temps additionnel.
Amul prolongation, amul temps additionnel.
Nu muy communiquer. Ah. Yaakaar naa duñ bëre 2 minutes moom nu muy communiquer. Bu ko teggiwul.
Inch'Allah. Parce que 19 heures dañu bëgg combat bi.
Arène nationale dañoo namm victoire.
Victoire bu neex.
Combat yi mag yi.
Waaw.
Voilà.
Saa waay de nee na da laa bëgg a yenu.
Waaw, mais kontaan Donc rendez-vous vendredi.
Kan la yenu man? Yàlla baax na ba jour
Rendez-vous ma joxe waat Ma joxe waat rendez-vous yi vendredi à partir de 15 heures.
Ba xam ku yenu moroom.
Malick Thiandoum dina ànd ak Reug Reug pour caravane bi. Et puis mardi 8 février à partir de 9 heures ñu joxante rendez-vous fi nga xamante ni
Ah waay, ki may woo xanaa xamul ne direct laa ne.
Ndekki mbër lay doon, donc menu bi lakk yàpp la. Man nag Laxasu seeraas yi.
Kuy lakk yàpp. Kan mooy lakk bi?
Ah.
Lakk yàpp bi nu muy demee?
Waaw, ñëw rek ñu lakk la yàpp nga lekk.
Émission la wala toog waxtaan la?
Waaw, toog waxtaan la de ak journaliste yëpp, ah, journaliste yi, techniciens yi.
Connaisseurs yeeg.
Ouais.
Di profité di nuyu waa Seras yëpp.
ak amateurs yi.
Waaw.
Ndax saa bu may dem entraînement foofu laay jaar.
Am na ku ñu ku ñu may xar ba pare déjà.
Chaque jour foofu laay jaar saa bu may dem entraînement. Bu ma bu gisee sama oto dañuy yuuxu.
Ay xar,
Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm.
Ay xar la lakk en direct.
Di leen wax nag combat bi seen combat la, waa Seras yëpp. Waaw, gars yëpp maa ngi leen di nuyu daal, mu limi damay jum. Di nuyu sama papa yi, papa Alaaji, papa Tafa, papa Garaay. Maa ngi leen di nuyu, papa Ëmm. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam. Si barki Seydina Mohamed.
Ñaata at nga am?
Man. Non, dañ koy garaawul.
Ah, yéen du ngeen joxe âge.
Amagul, amagul jabar.
Eh, je parle d'âge quoi. Am na ñu am 50 ans amaguñu jabar quoi.
Moom amagul jabar.
Mais xamoo ñaata at la am, ah?
Looloo moo ci jaar.
C'est que xam nga lu boo joxee ah lii rek nan naan la da ngaa wàññaat wala nangam nangam.
Sané bu
Waaw, mais xam naa ne am naa ay.
26 ans.
Am naa 45 ans yooyu rek.
À peu près ay
À peu près
Kon retraité nga yow.
Kon booy nga ba tey.
Non, dese naa benn combat.
Ah, retraité.
Allez, merci. On va finir cette émission. Gërëm waa Sénégal Entertainment Group.
Waaw.
Di banqaas bu bokk fii ci groupe Futurs Médias. Lamb ji, lamb du ko gën a mag. Démb guy gi, tey rëg-rëg. Histoire bi dafay continuer puisque dimanche di ngeen am nuit de la lutte. Malick Thiandoum, Lamine Samba ak ki nga xamante ni mooy Malal Junior. On va revenir ci combat bi, mais surtout caravane bi nga xam ni ajuma la ñu koy amal. Dinañ leen ko tegal ci Télévision Futurs Médias. Malick, quel sera le message pour amateurs yi ak sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan di xaar combat wu le 20 bi, incha Allah, dimanche?
Waaw, dimanche boobu daal li ma ciy ñaan mooy Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm.
Incha Allah.
Yàlla may ñu fekke ak tal. Yàlla may ñaari mbër yi nga xam ne ñoo ko war a bëre.
Ak ñiy bëre combat préliminaire yëpp, Yàlla may leen wér. Ah, may leen wér, ku nekk nekk à plus de 100% de tes moyens.
Inch'Allah.
Parce que ñoom ñaar, du ni que rek c'est parce que Sénégal Entertainment moo ko tëgg que combat bi dina neex. Non, qualité yi ñu am moo tax ñu gëm ni combat waru ko mën a dàq ci saison bi, parce que c'est un combat bu nga xam ne loo ci xalaat mun na ci am.
Qualité mbër yi.
Ñaari mbër lañu yu am fit, yu am jom, yu am fayda, yu dul foye bés. Et sur le plan physique et athlétique, vraiment ñaari athlètes yu remarquable lañu. Ñii ñëw nag nañu indi jàmm rek.
Inch'Allah.
Parce que ñun suñu bés jàmm lañ ci bëgg. Bés bi Sénégal Entertainment Group da ko jël tuddee ko GFM. GFM jël ko delloowaat ko askan bi nga xam ne ñoom ñoo tax tey ba ñu nekk un groupe leader. Mu ni leen duma ko def pay per view, en direct laa koy def, ngeen seetaan ko.
Ça, c'est une bonne chose.
Vraiment, c'est une bonne chose. Ñu bëgg à 19 heures lépp jeex.
Inch'Allah.
Nit ñi ñibbi ci jàmm.
Inch'Allah.
May gërëm nag ki nga xam ne Waaw, ma preuve, ah, maa ngi koy gërëm parce que moom Ah waaw, xam nga la preuve, parce que moom lu muy def rek preuve la ci àndal.
Ki fi jaar. Preuve la tudd. Preuve la ci bëgg, waaw.
Waaw, preuve la ci àndal.
Nag père, boo paree, ah. Boo paree man ma wax sa Non.
Waaw, preuve waaw, parce que boy bi mu ñëw, dafa ñëw doose ma.
Man la gis rek tiit.
Mais li mu sol rafet na.
Costume laa soloon, ma gis boy bi li mu sol, ma woo preuve. Xam nga moom nag la preuve par Daar daar la preuve par l'image lay def.
Daanaan la quoi. C'est très joli en tout cas.
Fii moom Africa Couture.
Joni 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 la ma ni grand taxawal ma indil la lu rafet. lu nga xam ne di nga dóor rëg-rëg ba mu def kat.
Defaral la bu baax quoi.
Non, non, dafa Non, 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 non.
Xaw naa ko rey. Ah, Kébé Confection, Khadim borom Kébé Confection. Ah, Liberté 5 la nekk, en face Sonatel. Et booy dafa ndànk Booy doo ma may.
Mais nag fii nag Africa jaar de. Mais père, xoolal père,
Mais li ma sol moo dàq li nga sol, dafa Khadim borom Kébé Confection, booy doo ma may ma joxe numéro bi.
Non, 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 non.
Yow lii moo tax guy gi naan la comme mété.
Père.
Ratatat rek doo def ndànk.
Père, 14h20.
Ah Waaw, Khadim Confection. Ah mi ngi nekk Liberté 5 en face Sonatel bi.
Père, gaawal, père. Père dafa Tamit ah.
77 426 11 84, 76 650 11 50. Ñi may woo yëpp ak di ma message naan ma dafa rafet.
Joli.
Dem leen en face Sonatel Foofu ngeen fekk.
Mais yaa ko dàqale.
Maa ko dàqale.
Boy, xaw naa la rey.
Africa Couture moo fi
Waxoon naa la bu ma ñëwee dama lay dóor nga wàcc.
Africa Couture.
Waaw, moo fi jaar.
Yow, est-ce que mën nga wuyoo nii téléphone? Parce que yéen bëri nii ngeen di def.
Moom noonu lay def de, noonu lay def.
Non, nii la ñuy
Essayel nii ma xool, est-ce que mën nga ko defal
Mën naa ko.
Non, biceps yaay tax. Nii lay def.
Allez, on va finir cette émission. Je reviens demain. Suba nag ce sera jour de match. Inch'Allah.
Yal na Yàlla may Sénégal ndam.
Semaine bi yëpp, si vous avez remarqué, On a été très sport.
Yal na Yàlla may Sénégal ndam. Yal na Yàlla may Sénégal ndam.
Donc demain, Henri Camara mooy nekk invité Midi Plus.
Ah, Lapin Flingueur.
Voilà, donc, parce que 2002 ñu ngi fàttaliku li ñu dundoon grâce ak ñoom.
Ah ouais.
On a très envie de dundaat moment yooyu, Inch'Allah.
Non, C'est un garçon formidable.
Donc Sénégal Burkina Faso. On prépare le match. Oui, c'est un garçon formidable. Henri Camara mooy nekk suñu invité. Ñu ngi nuyu Makan ak jabaram Fonk. Voilà, entre dibiterie bi ak salon de coiffure bi, ñoom ñaar ñu ngi góorgóorlu bu baax. Noonu la jigéen day jàppale borom këram. Donc Fonk, Makan ni mu la fonkee noonu lañ la fonkee. Et puis ñu ngi leen di béggee bu baax, muy Makan le grand coiffeur. Di nuyu tamit Babacar Nia, moom nag mu ngi seetaan depuis Foundiougne, suma xarit la. Babacar, ñu ngi koy béggee ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi bég ci ni ngeen àndee ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Omar Cheveux de mu ngi noonu rek. Ñu jeexal ak Pape Diouf, Diofior bi moom laa lay may. Waaw, Diofior arrondissement moom la ñuy tëjee. Ah, ñu tàggoo ko Reug Reug. Yàlla baax na.
Waaw.
Guy gi sama xarit la. Yow sama xarit la.
Waaw, loolu moom C'est la première fois ñu Waaw.
Donc xaw ma kan laa ciy ñaanal que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Et puis Thiaroye dama fa am ay xarit. Am naa fa sama jigéen, Oumy Sène.
Ndeysaan, dëgg la.
Mu ngi RTS, télévision nationale, mooy jàppale ñi amee laago.
Ah ouais, Oumy, ouais,
Et tout ça, voilà, Oumy Sène jigéenu jàmbaar la. Je l'aime tellement. Dañu nekk xale di ànd. Temps La télé est à nous.
Sœuru Issa Pouye la.
Bu ñu demee Caaroy Géej, yendu lakk jën ànd ak maxu, après delluwaat télévision nationale Triangle Sud.
Sœuru Issa Pouye la, ñu ngi koy
Donc man saa yu ma déggee Caaroy sama xel day dem ci moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Donc Oumy Sène ñu ngi koy béggee bu baax ak waa Caaroy yëpp.
Di woo tamit sunu maire bi, ah.
Merci.
Waaw, di woo sunu maire. Sunu maire Ndiaga Niang. Ñu ngi koy.
Moo gagné waa Thiaroye.
Non, dañ ko gagné.
Dañ ko gagné.
Waaw, ndax ñun sunu papa la. Ki ko gagné doomam la, na xam ne ni doomam la. Ki gagné tamit na xam ne ni papaam la.
Lépp Thiaroye la.
Lépp Caaray la.
Ok.
Waaw, di ñaan Caaray yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér. Di oo Bu mu limee daal damay jum.
Léegi émission bi jeex na, boy.
Ñëw leen ngeen jàpp si maire yi.
Ku lim jum.
Mais boy.
Kaay ngeen jàpp si yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp.
Boy, boy, émission bi jeex na.
Et puis j'allais
Jeex na, bàyyi ratatat ji.
J'allais oublier. Mais maa aussi nag moo yenu làmb ji, mais cant yi sax moo ko yenu.
Parce que mu ngi taxaw ak Sat bu Samb, te xam nga Sat bu mu ngi paree guddeem.
Sat bu moo may daaneel. Yow loolu xanaa xamoo ko.
Waaw de, léegi handicapé la. Amina Asi nii lay doxee léegi, Amina Asi, Amina Asi.
Damaa nekk ca arène Mbuur ba. Damaa nekk sa arène Mbuur ba ca biir làmb ja. Dégg saat bi du yuuxu ca biti. Ma génn bàyyi fa làmb ja dem.
Léegi bu ñu jógee ci làmb ji le 20, le 20.
Waaw, di nuyu Cheikh Ibrahim Camara di papam.
Bu làmb ji jeexee le 20. Le 26, Sat bu Samb mu ngi jëm Grand Théâtre.
Oh.
Voilà, donc bu ñu paree Coupe d'Afrique beeg, pare làmb yeeg, nañ dem santi Seydina Mohamed ci cant yu mag yoo xamante ni Sat bu Samb dina ko amal ca Grand Théâtre.
puso bi mu réer Doon na bàyyam bu baax.
Et puis di souhaiter un bon anniversaire, ça c'est de la part de Mia. Bon anniversaire à Adja Ndeye Seynabou Ndour Nabou, bàjjanu xale yi, jigéenu Njaga ak Buuba, bokk ndeyam Abi ak Fat Kiné Ngone. Tey la anniversaire am. Ñu koy ñaanal Fan ak wér.
gudd fan ak wér.
C'est de la part de jabaram Tata Mia, équipe am la ñuy waaj a àndal léegi nii ci Wareef. Donc joyeux anniversaire à Adja Ndeye Seynabou Ndour mi ñu fayee Zeyna mu Viviane. Malick, à demain fajar.
Inch'Allah.
Reug Reug à mardi. Seras.
Inch'Allah.
Ndekki Ak tous les animateurs et techniciens de la lutte ak Sénégal Entertainment.
Ndekki.
Merci à toute l'équipe de production dirigée par Bouba Ndour. Gërëm tamit Pape Samba Thiam mi réalisé Midi Plus bi, Thioro Mbar Ndiaye mi koy coordonné, Koulim Dioum. Merci à tous, bon appétit. On se quitte ak Pape Diouf ak Génération Consciente, Diofior arrondissement. Je rappelle que fii léegi samedi, on va dérouler le tapis rouge pour Pape Diouf. Xam ngeen ni moom it mu ngi jëm Dakar Arena ba noppi tam bëri na ay dates yoo xamante ni Pape Diouf mu ngi ci. Ñu ngi préparé ak moom invité d'honneur bu mag boo xamante ni live la ak waxtaan. Ñu jeexal ak Diofior, bégal ci waa Diofior yëpp. Njoo ko njal, voilà.
Cheikh Diouf jëlal.
Njoo ko njal à part.
Khady Diouf cosaanu séeréer.